Est-ce que xam nga ni Ama Baldé moo tojtal boppam? Naka ngay demee di wuti jee couronne, arbitre bi di la présenté, nga yëkkati couronne bi teg ko sa kaw bopp? Soxla woo couronne bi avant arbitre bi di souffler. Li nga soxla mooy couronne bi après boo bëree ba pare. Képp ku la waxoon ne la couronne bi dina tege sa kaw bopp, fenul. Balaa ñuy continuer vidéo bi, maa ngi lay wax nga abonné wu sunu seen YouTube Moustarchidine 46 te nga like vidéo bi, dinañu may doole. Li jaaxal ñu bëri mooy lu tax Modou Lo tëkkul ay gàllaaj ci combat bi. Ñenn ñi ne ibaadu la, ñenn ñi ne gàllaaj gi daan mbër mi ngi ci kër ga, li muy xëppoo ci stade bi pour nit ñi koy seetaan si la. Modou Lo dafa mel ni ku jëmoon contact, ñëwul woon pour bëri si ak Ama Baldé. Moo tax gis naa ci sëriñ bu takk ay gàllaaj ba fees ne Modou Lo day daanu. Modou Lo tëkkute gàllaaj, ñëw daal di daan mbër mi mu doon bëreel, mooy ñoom Hubal, ñoom Laata ak Ousa. Ana saltige?
Booy.
Man kay bul ne ma booy, ku moom xar mi nga wàcc buum gi.
Non.
Da ngay déglu ba ma pare. Di yow ay junne nga yor.
Am nañ céeli buy naaw, am nañ rab wuy naaw.
Am ngeen tamit fen wi yëngal aras te du ngeen rus.
Même kii daan dinañ gis deretam.
Xanaa du deret ju xonq de. Xanaa ki daan deret ji ak der bi dunoo nuroo, moo tax mënuñoo des deret ji. Comme yow xamuloo dara, comme yow saltige nga tamit, baal ma wëri sa yaay salbe, xëy na moom mu tane la.
Ay téere jinne laa yor.
Baawo sax moo ma engagé woon affaire yooyu.
Lu ma judduwaale la, moo tax sama papa 14 doom yi mu am, man la ci gënoon a fonk maa.
Man samay rawaan liñ ma wan. Damaa gis Ama
Te lu ñuul bu ko
Léegi nag Modou Lo, lamb ji bu ci daanee Ama Baldé, man Serigne Bada laa wax, man Serigne Bada, lu ma leen waxati bu leen ko gëm.
Waa d'accord, Salbe, woowal sa njaboot gi, local beeg importé beeg taaw ak caat ak ñoom ñëpp, woo leen ñu ñëw. Te ngeen xam yéen ñëpp tey ànd ngeen daanu. Yàlla rek moo fi ne, lu dul Yàlla neen la. Yàlla moo xam luy ñëw, moo xam lu ñëwagul, ndax dogal yépp ci moom la nekk. Ba léegi bu mu leen dalati.